Di leen ñaanal, di leen jaale it li mu bokk ak yéen, muy Serigne Cheikh Jëmb Fall mi fi bàyyi ko démb. Mi ngi koy jaale bokki taalibe yi mu ko bokkal yépp. Ñu di ko ñaanal moom mii liggéey bu Serigne Modou Fall Mbenda waroon a liggéey Cheikh Ibra Fall te fekkewu ko, loola ñëw na ci moom tey jii. Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Fall Mbenda tey jii moom la Yàlla def mooy xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon nañ ko ñaanal mu yàgg fi, gudd fan, te wér. Ah, lii fi xew nag ba tax moom mu toog fi tey, lu ñu suñu borom booleel la, mënut a ñàkk, kër gu ne lay nekk. Serigne Amdi mii Daaru Xuddoos la nekkoon te waajuram moo ko fa bàyyi woon, muy Serigne Modou Fall Mbenda. Loolee nag la doon doxal ba nëgëni. Bi mu demee ba nekk maam Cheikh Ibra Fall moom mii toog nag, Serigne Abdourahmane Mbacké miy kilifaam moo ko jox ndigal ni ko xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall, xalifa Serigne Touba rek ko mën a yilif. Dara du jóg ci sama digg la ma leen daan defloo ak la ma leen daan waxloo ak la ma leen daan sant, loola lépp bu jotee dinaa leen ko sant. Waaye nag Serigne Amdi jébbal naa ko Serigne Mountakha Bassirou mi di xalifa Serigne Touba. Ndax xalifa Serigne Touba, xalifa Cheikh Ibrahima Fall, maam Cheikh Ibrahima Fall, xalifa Serigne Touba rek moo ko mën a yilif. Ndax bu ndigal jógee kër Serigne Touba, ka fa nekkal Cheikh Ibra Fall rek foofa la ndigal la jëm. Te kon ci CMD mii la ndigal li jëm si. Kon nag nun ñëpp nañ ko xame noonu. Nun nag